Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne si yéen a nga suivre Mawahibou TV ak Boustane TV, comme ni ñu ko doore woon ci suba, tàmbalee ko ca kàddu sëriñ bi ba fii ñu toll ni fi ñu jaar fépp ngeen di ñu seetaan. Tey noo ngi fii ci sët yi nga xam ne si ñooy sët yi Baye Serigne Diaw Mansour. Ñoom it ñoo am pas-pas, am bëgg-bëgg boo xam ne si am nañ ko ci bis bi, ba tax na nanguwuñ ko bàyyee daayira bi, waaye it nanguwuñ ko bàyyee turandoo yi, ba ñoom it am benn wàll boo xam ne si ñu ngi ko ciy def. Léegi ñu war leen a tàllal kaddu, laaj leen ñoom fan lañ toll ci bis bi, ak ñoom ñi nga xam ne si ñoom lañ ko seqal muy sët yi, gan soññee la sëñ Mor Diaw war a def ci biir, moo yor seen kaddu, ak nan lañ war a mën a jàppe bis bii nga xam ne si mooy bisu Baye Serigne Diaw Mansour, ndax moom lañ booleeg bis bi nga xam ne si moom la ko Serigne Cheikh Mbacke yu Gaynde Fatma seet si woon fii. Kon Serigne Mor, Mawahibou TV yaa ngi en direct Mawahibou TV, na nga doxale tey ak ñi nga xam ne si ñoom la àndal ci bis bi nga xam ne si mooy bisu Baye Serigne Diaw Mansour. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ban sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama, di sant Yàlla bu baax, ndax bis bi ñu fekkewaat, xëy na suñu Borom subhanahu wa taala am na ñoo xam ne yóbbu na leen te defuñu dara lu tax mu yóbbu leen. Xëy na noonu la ko suñu Borom bëggee. Ñu ngi fii nag tey ci Boustane Diaw, ñun waa ahlu café gi, bokk ci njabootu sëriñ bi, muy sëti kër Baye Serigne Diaw Mansour. Nan mooy seen taxawaay ci màggal gi? Seen taxawaay ci màggal gi day mooy comme nañ ko daan defee rek, topp ndigal li sa sëriñ bi joxe, mooy ñu andi ko màggal gi Boustane Diaw di ko fi defee, ànd koog waa daayira bi nga xam ne ñoom ñoo organisé màggal gi nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi lañ ko defee. Kon sëriñ li seen warteef mooy ñu nekk ca lañ war a nekk. Lañ war a nekk nag mooy tàngal café ak joxe mburu ay ndekki ak leneen yoo xam ne si ne ñu ngi ko ciy boole. Ala kulli xaal yi, soññe yi ma ci amal mooy sët yi nañ gën a booloo, nekk benn, xam ne ñun ñëpp benn lañ. Lépp lu waay def nag sa bopp nga ko defal. Ku xëcc ñoo di fii ak ku xëcc ñoo di fale yëpp ñoo yem. Te ala kulli haal tamit, ni ma koy faral di waxee waxtu nekk, kenn ku nekk boo jëlee sa bopp def ko ne sa jëmmi moroom rek, lépp dina baax. Sëriñ bi day wax ci Masaalikul Jinaan: wa jaalu mislika ka nafsika sawa, maanaam sa bopp na nga ko jàppee sa moroom. Loolu suñu ko defee rek, benn réeroo mën naa bañ a am seen diggante. Te mbir ay nit suñu bëggee ànd liggéey, dañuy diisoo di waxtaan. Kenn ku nekk la nga jàpp sa xol nga yegge ko sa moroom, kenn ku nekk la nga am ci xalaat bu rafet nga yegge ko sa moroom. Kon depuis ba màggal gi commencé ba léegi, ñu ngi wàccaay wi, xool nan la ñuy organiser café gi, xool nan la ñuy organiser ba lépp loo xam ne si ne sëriñ ñoo ko war a dox rek ñu mën koo matale. Ndax am na yeneen ñoo xam ne si tamit ñu ngi fi, ñoom it bay seen cër ci màggal gi ba nañ ko waree. Te nag bay sa way tànk, te sëriñ kenn gënu leen a yey ci bis bi ñu taxaw ko comme ne ko seen maam ja bëggee. Ndax dañuy wax ne la ca maam sët ba moo koy dondu, waaye nag day fekk rek mu jaar fa maamam jaaroon. Waaye boo jaaru fa sa maam jaaroon, ëwoo ci ay tànkam, nekkoo ca lam nekkoon, dond googu day ci beneen anam lay doon, waaye nag du doon baatin, du doon loo xam ne si ne daf lay jariñ àdduna ak àllaxira. Kon nag ala kulli haal, li ndigal li mooy ñun ñëpp ñu àndandoo liggéeyal suñu maam. Mooy li ñu ko mën a liggéeyee nag jamono ji ñu toll nii mooy jàpp ci bisam bi, ñaanal ko, berndeel ganam ñi nga xam ne ñoom ñoo wuy ci bis màggal gi. Loolu rek mooy tax liñ bëgg lépp ñu mën koo am.
Jërëjëf Serigne Mor Diaw ci kàddu yi am solo yi, macha Allah, kàddu yi am na solo, matale na. Kon noonu ngeen ko déggee rek, maanaam sët yi taxawaay bi nga xam ne si war nañ koo am ci bis bi, waaye itam mu wax ci biir waxam ne maanaam li ñu indi fii màggal gi ci ndigal la, waaye danañ ko mën a gëm noonu ni nga xam ne si fekke woon nañ bañ ko defee fa Touba, waaye fekke woon nañ it bañ ko defee ca Taïf. Buñ demee ba dellu si fii tey ci ndigal itam moom, kon dañ cee war a jàpp rek nam gën a mate. Ci maanaam dañoo wax ne maanaam ndigal moom sart la ci maanaam nangu jëf. Ñu jàppe ko noonu rek te fas yéene ko wéyale noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.